Chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makane 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.
Yow dañ laa wax ne la.
Mi ngi noonu, quatrième combat de la soirée moo nekk noonu, Fils de Dio.
Bu ñu duulal.
Fils de Dio ngi noonu. Ak Jamal Xaaf ñoo nekk noonu ci biir géew bi.
Ñaari mbër yu mës a daanu ah.
Ñaari mbër yi mosuñoo daanu.
Def deux victoires.
Deux victoires mu ngi noonu, Jamal Xaaf deux combats deux victoires. Fils de Dio tamit deux combats deux victoires. Kon combat bi combat bu ndoro metti la.
Duel des invaincus la. Duel des invaincus la.
Mu ngi noonu. Jamal Xaaf boo xoolee ñaari combat bi jaar yëpp Ama Dia moo ko tëggoon.
Deux derniers combats yi Ama Dia moo ko tëgg. Trois combats yi mu bëri yëpp Ama Dia moo ko tëgg.
Waaw, mi ngi noonu. Tey comme tey troisième combat.
Tey mooy troisième combat am. Jamal Xaaf, Jamal Xaaf, fils de Dio.
Jamal lan?
Jamal Xaaf.
Jamal Xaaf.
Jamal Xaaf, fils de Dio. Waaw, mi ngi noonu. Troisième, quatrième combat. Quatrième combat de la soirée. Quatrième combat de la soirée nga am noonu ci digg géew bi ndeysaan. Jamal Xaaf, fils de Dio. Fils de Dio face à Jamal Xaaf. Jamal Xaaf face à fils de Dio. J'ai arrêté, j'ai arrêté. Fils de Dio, Jamal Xaaf. Ndeysaan, derby Pikine Yëmbal la.
Waaw, derby Pikine.
Waaw, Fils de Dio moo jóge Pikine. Fils de Dio, Fils de Dio kii teewal na ko Prince. Prince mi ngi fee. Prince ñëw na. Ndeysaan, Prince teewal na ko, ñoom ñoo dëkk écurie Pikine, Pikine ginnaaw raay. Pikine ginnaaw raay, écurie bàyyi ci xel. Écurie bàyyi ci xel, combat ba dem na. Combat ba dem na. Jamal Xaaf Yëmbal la dëkk, mais écurie Kër Massar moo loola nekk ah. Coach Baba Seck moo ko toogal 16. Baba Seck moo toogal 16 kii di Jamal Xaaf. Waaw, Fils de Dio à gauche, Jamal Xaaf à droite. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Fils de Dio face à Jamal Xaaf, ñu ngi lewtoo. Jamal Xaaf mi ngi seere la batake. Fils de Dio wàcc na. Waaw, aujourd'hui jeudi 25 décembre 2025 ici à l'arène nationale. Nee naa la le promoteur Amadia à la tête de la structure AD Production moo woote. Jamal Xaaf, fils de Dio. Waaw.
Xaaf moom mi ngi defar ay lamp.
Jamal Xaaf, fils de Dio.
Yaa mën léegi TikTok bi léegi.
Jamal Xaaf, fils de Dio.
Kenn amu ko ci defet.
Arbitre dafa sifflé, ñu dox ba ci taxaw di lewtoo.
Attention. Jamal Xaaf.
Waaye
Jamal Xaaf, fils de Dio. Fils de Dio à gauche, Jamal Xaaf à droite.
Fils de Dio, Jamal Xaaf. Fils de Dio, écurie Pikine, bàyyi ci xel. Pikine, bàyyi ci xel. Pikine ginnaaw raay la nekk ndeysaan. Écurie bàyyi ci xel fa la nekk. Moom mi di Fils de Dio moo ñu féete gauche. Jamal Xaaf moo ñu féete droite, ñu ngi lewtoo. Saison 2020 2024 2025, Fils de Dio deux combats la bëre, deux victoires. Jamal Xaaf bëre deux combats, deux victoires. Ñoom ñaar ci deux combats la jógee saison passée, deux victoires lañu signé. Ren nag boole nañ leen. Jamal Xaaf dugal na ko génnaat. Daa bëgg a dem, daa bëgg a dem, mais bu demee la la fay fekki? Loolay question bi. Su demee la la fay fekki? Jamal Xaaf daa bëgg a dem, waaye bu demee la la fay fekki ndeysaan? Fils de Dio, le poulain de Père Ndaw, le poulain de Père Ndaw moom ngay am noonu. Monsieur l'arbitre Mathieu woote waa na ci digg géew ba. Mathieu, monsieur l'arbitre woote waa na ci digg géew ba. Fils de Dio, Jamal Xaaf. Jamal Xaaf, Fils de Dio. Attention, daje nañ, jël na ko. Fils de Dio jël na ko. Jamal Xaaf génn na, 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 génn na. Jamal Xaaf nag rakk la ci kii Boy Banxaas. Rakk la ci Boy Banxaas. Rakk la ci Boy Banxaas, Jamal Xaaf.
Kan la Boy Banxaas?
Waaw, Boy Banxaas bu Kër Massar. Non, Jamal Xaaf. Boy Banxaas rakam moo nekk nii, Jamal Xaaf. Jamal Xaaf, Fils de Dio.
Rakk la ci Boy Banxaas. Waaye asamaan saa ngay wis.
Waaw, mi ngi wis ndeysaan, mi ngi wis. Jëli na ko, Jamal Xaaf jël na ko, taru na ko, attention, attention, takk na ko, takk na ko, Fils de Dio, Fils de Dio takk na ko, Fils de Dio war na ko ndomba, Fils de Dio daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, Fils de Dio daan na ko, Fils de Dio daan na Jamal Xaaf. Jëli bi rëy na ndeysaan, fair play, fair play safonte nañu, fair play safonte nañu, jëli bi rëy na, jëli bi leer na, jëli bi amul benn werante. Fils de Dio daan na ko, Fils de Dio daan na Jamal Xaaf. Ndeysaan mi ngi noonu, lépp leen Père Ndaw waxoon na ma ko, bi ma ko jëlee waxoon na ma ko, waxoon na ma ko ndeysaan, waxoon na ma ko ndeysaan. Waaw, man mi Fils de Dio jëlee woon naa ko, mais ne woon na ma jour ji la fay am moo koy def, ne woon na ma mooy bëre mooy daan ndeysaan, bëre na daan na jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante.
Moo daan mu ngi xool public bi, public bi lay xool, day nooyi, day sifflé.
Soo paree nga ñëw. Waaye yow xale bi lim def tey gis nga ko? Xoolal ma xale bi lim def, xoolal ma kii lim def, xoolal ma kii lim def stade bi moom Fils de Dio, xale Pikine bi. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha.
Le papa de Lamine Seck kooku ndeysaan moo jëlee guy gi ci 40 000 ba 60 millions, jëlee Reug Reug ci 40 000 ba 70 millions. Kooku mooy Alaaji Talla ba jaba borom Abidjan ak Oya.
Yéen bëri ndaw yi, lii mooy seen sànni tàcc bu ñu paree dañuy wër.